Du problème mu interaction.
Ci cadre boobu léegi, ci diggante nit ki ak Yàlla ak ci sacralité boobu, am mbokk buy laaj: la pureté autorise-t-elle le droit d'entrer en conflit avec Dieu?
Yàlla xare rek la sawar, xare rek la sawar. Masaak mu séq ko koo xam ne am na fu mu ko toll. Mais xam nga sax ñoo ngi koy tudd fan yi, Dieu n'aime pas ses amis. Mais fii loolu tamit foofu lay dugg. Te mooy di nga gis koo xam ne day xëy xare ak Yàlla, xare gu tar, te pourtant fu muy mujjee, bàyyi ba beneen yow ma la jàppee, Yàlla ne ko ayoo loo ma mën a, parce que du problème mu maanaam gis nga ennemi dafa am, adversaire dafa am, rival dafa am. Wax ji mooy ci penc wolof xàmmewuñ benn ci ñett yi, noonu rek lañ xam. Moo tax fu ñu nee xare rek musiba lañ ko jàppee, fekk demeewul noonu. Am na koo xam ne boppam lay xareel, am na koo xam ne boroomam lay xareel, am na koo xam ne leneen ak leneen lay xareel. Dafay fekk ni moom mu jaral ko ko. C'est que malheureusement dañu kole xare ak loru te bokkuñu. Kii xareek boroomam dafa am ci fu muy tege, te mooy gis nga Yàlla ku bëgg fulla la, ku sopp fulla la ci yaamam. Fulla gi mooy lan? Mooy nga xëy Yàlla di la teg nattu, boo ci paase rek mu tegaatal la beneen, ba mu wóor la ni lii normalatul te sañoo wax ak moom, mu ne ah fekk pare woo de du ma pare. Fekk amoo fullaay taxaw ci kanamam ne ko ah lu xew, lu xew. Mais ndax communication bi moom moo ko permettre, moo la ko permettre. Bu demee boo demee nag ba sentir ni xëy na am na lu xew, wala boog nga yaakaar ne am na loo def te jaaduwul, sañ nga koo laaj. Boo ko laajee nag mu tontu la. Mais nag di nga gis ñoo xam ne ñoom beneen façon la ñuy defee. Am na ñoo xam ne bu Yàlla duggee ak ñoom ci benn cadre bi rek, ah ñëwoon ko ne ñoom it fulla bi Yàlla def ci ñoom ëpp na. Te mooy Yàlla da leen teg nattu, ñu koy teg nattu ci waxin. Yàlla di teg ñuy teg, ñuy teg ñuy teg, ah ñu xool nag mise bi ku koy gañe. Mais dafa am beauté bu ci nekk, te mooy mu wóor la ne xare gi yépp fokk fonk Yàllaa tax, te mooy yaa ngi xare ak Yàlla te Yàlla tax. Ah fu mu lay jaare? Bu la bëgg a jaar fenn jaar fa boppam du ko mën. Ce qui fait que tout dépend nag léegi ci bu ñu wax xare lan lañ ci jublu, lan lañ ci jublu. Xam nga kii tudd xare en tant que maam ci niñ ko gën a miinee, guerre en tant que guerre, loolu bañ sa bopp mënu koo weesu, ndax perte de temps la. Ndax niñ ko waxee bi passé, il est inévitable. Bu fekkee da nga bëgg a jóg di xare ak moom, yaa ciy sonn, ndax mënuloo ko dara. C'est aussi simple que ça. Mais bu fekkee xare gi ci tur la, mais intention bi leneen la nag, laa nag ñu xool, parce que processus yi Yàlla tegal nit dafa bëri, processus yi Yàlla tegal nit dafa bëri, et pourtant bi gën a efficace ci defar diggante jaam ak boroomam moom la Yàlla njëkk tere, te muy bokkaale. Bokkaale mi Yàlla tere nit, fekk bokkaale ak Yàlla te Yàlla tax, doo jot ci moom, ndax day xam ne pareegoo. Mais bokkaale ak Yàlla te Yàlla tax mooy lan? Mooy fexe ba zikr bi ñu doon tudd sànq nga dund ko mu nekk lu actif, dootul nekk rek problème mu da ngay zikkar, déedéet. Xam nga xol ak yaramu nit mooy kurus bi Yàlla njëkk a jox nit. Nit ki bu demee nag ba fonk ko, defar ko te jëfandikoo ko façon bi mu ko war a defee, mais ñaata cellule la nit am?
À la seconde, ñaata battement de cœur ay am? Loolu yëpp ci ay formule, loolu yëpp ci ay tour à la seconde, à la seconde. Moo ngi noonu. Moo tax mbir yi simplul. Nga mën a fexe nag ba fi Yàlla def boppam yëpp nga mën ko teg bët nii, te mu bokk ci sa interaction ak moom, yamatoo rek ci li fi la diine tënk, parce que bokkaale diine ko moom. Interaction sa diggante ak sa boroom nag léegi, loolu beneen cadre la. Nga mën a fexe nag ba ci interaction yooyu yëpp nga ko ciy mën a jot, te mooy numéro personnel yam yëpp nga am ko. Ah, laa nag mu xam ni ki mu amal affaire jar na ko.